Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñëpp. Ñëwoon tey fekk lancement financement xale yi, jeunesse féminine bi. Ñoom la Idrissa joxoon benn somme, ñu waroon cee liggéey. Ñu jël décision ni xaalis bi dañ koy jël yóbbu ko ci banque, parce que boo jëlee xaalis bi séddale ko xale yi noonu, fay bi day doy waan. Xam naa la xaalis bu ñu la may rek, te lu ñëpp bokk, bu ñenn jëndee fayu ñenn ju mën a am. Moo tax tey jii sama doom ci Collé di coordinatrice bi jël xaalis bi yóbbu ko benn banque par INSEC pour mën faa dugal, mu mën a yombalal xale yi financement bi, ñëpp mën a am seen wàll, ñëpp mën cee gis seen bopp. Loolu moo waroon tey jii ñu ñëw tey jii doon def lancement de financement bi. Waaw, dama jàngat mooy dañu bëgg jàppale xale yi, ndax xam nga ndaw ñi ñoom ñoo yore réew mi, te bu ñu leen jàppalee tey, kenn ku ne am loo téye, doo ñaani, doo son, dooti fenn, ndax liggéeyal sa bopp jëriñu moo gën tàllal loxo, te doo jox bokk, doo jox ko sos ci réew moomu. Jamono toll nii tàllal loxo amatul fenn. Dañu bëgg xale yi dem ak seen bopp, indépendance seen bopp, indépendance seen bopp, jigéen ñëpp ak góor ñi. Ñoom ay xale yu am jom lañu, kenn ku ci ne tey jaa ngi sa boutique, ñu ngi seen table masse di jaay. Li ma fi gis ñëpp en général dañuy liggéey, ndax ñun ñi, man mi tey taxaw fii, maag seen yaay ak seen maam la woon. Lii njëkk ko def tey, njëkk nañ koo bil MEC LD fii ci bourse du travail depuis 2001. Man maa ko yoroon, man mi nekk gérante bi. Ñu nekk ca ma leen di lebal, ñuy liggéey ñoom ñëpp ba tey ji kenn ku ne tey jii gis nga sa bopp ci loolu. PDS réew mosoo taal kenn loxo. Idrissa Seck daawul joxe booba ji am amatu, waaye taxul kenn jàmbatul dara, ndax loolu mu jàppale woon ku ne ci liggéey, ku ne kaa gis sa bopp. Moo tax tey jii ñu bu suñu doom yi ak suñu sët yi jaar ci tànk yooyu, jéem a defal seen bopp seen développement bopp, bu liggéey duñ tàllal kenn loxo. Loolu mooy mbir mi. Man Aïda Diop Guèye, waaw. Honorable, man la ñuy investir, waaw.
Maa ngi tudd madame la maire Collé, ñu gën maa xam ci la lionne de Pape Siré Dia, Aminata Ba. Maa ngi tudd Aminata Ba, waaw, madame la maire, nekk adjointe au maire, maire Thiès Est. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, rawatina ñi waral bés bii muy les lions du président Macky Sall. Ñu amoon nag benn initiative bi ñu amoon, ñu daal di koy wax ki nga xam ne mooy président Idrissa Seck. Biñ ko waxee, li ñu taxawoon wax ko ñun jigéen ñëpp mooy dañoo bëgg ay emploi. Liñ ko waxoon mooy dañoo bëgg ay financement. Liñ ko waxoon mooy dañoo bëgg ay formation. Mu daal di ñuy wuy ci benn côté, daal di ñuy may caution, nañu dem leen banque ngeen commencé. Bi mu ñu joxee caution bi tey jii nag, loolu ci la ñu woote suñu mbokk jigéen ñëpp, ne leen ñëw leen ñu liggéey, ndax yaakaar naa ni ki la woo ci liggéey moo la gën ki la woo ci caay-caay gi xew fan yi, ndax li xew fan yi kenn ku ci nekk gis nga ci sa bopp. Saa bu suñu càmmiñ yi génnee dee, saa bu suñu sœur yi génnee dee, ay tànk yu dagg, ay bopp yu dagg, kooku ñun soxlawuñu ko ci suñu réew. Ñi ñu soxla suñu réew mooy ñi nga xam ne président Macky Sall ñoom la dénk Thiès. Ñu ñëw Thiès, fas yéene ñoo taxawu, fas yéene ñoo jàppale, ne nag rawatina jigéen ñi, di ñu jàppale, jàppale bu am solo, jàppale bu am maanaa, ne comme emploi génnagul, formation génnagul, dafa xat, xaaral ma dimbali leen ci financement. Tey looloo waraloon bés bi tey. Financement bi am nañu 50 groupement de 500 000, 500 000. Waaw, am nañu 50 groupement de 500 000, 500 000 moom la ñu am. Enveloppe bi mi ngi ñu, waaw, mi ngi ñu joxoon une caution de 5 millions. Waaw, mi ngi ñu jox une caution de 5 millions, moom la ñu may pour ñu dem. Te daf ba ñu koy jox, dem nañu dem leen ngeen commencé. Kon moom waxuñu am téye leen rek de, dana dem leen ngeen commencé, te bu leen yem ci man, su ngeen paree na ngeen dem seeti képp kuy autorité ci Thiès. Ñuy tendre nag suñu loxo képp kuy autorité ci Thiès, ñu ngi lay tendre la main, di la wax ne la ñun xale yu jigéen ñi, ñun ndaw ñi, bëgguñu lu dul liggéey. Malgré nag am na ñu ci am liggéey, ndax man mi taxaw postier la, poste laay liggéeyee, ndax président Siré Dia dugal na ma poste may liggéey, dugal fa samay morom may dugg muy liggéey. Ku mel ne président Maodo Malick mi ngi def loolu, ku mel ne président Abdou Mbow mi ngi def noonu, ku mel ne président ku lim juum Habib Kane, Ablaye Dieye, ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi xool sa kéemtalaay kattan ak nan ngay def ba jàppale jeunesse su Thiès bi. Loolu lañ leen di woo yéen suñu yaay yi, di ci woo suñu papa yi, di ci woo suñu maam yi, di leen wax ne kii nga xamante ni dafa ñëw pour taal suñu réew mi, buñ ko nangu. Nañu ànd ak ñi muy Sonko, Ousmane Sonko, te ñu gën koo xam ci yolom gaño. Ñu ngi ñaan képp koo xamante ni nii Jeune nga te bëgg nga dara te bëggoo ñu yàq réew mi, bëggoo tey sa sœur yi bu subaa ñu def leen naka sudul noonu, ñu ngi lay ñaan di la woo, di leen wax ngeen ñëw ci unité bii ñu nekk, muy jàppale président Macky Sall. Ndax defal nañu de, ndax ku gis réew mi démb, gis réew mi tey, xam ne président Macky Sall defal nañu. Kon vive président Macky Sall, vive président Idrissa Seck. Merci beaucoup.
Est-ce que financement bi tamit duñ ko jàppee financement politique, parce que dañoo dugg ci ay élection législative?
Waaw, loolu boo ma ci laajee dama ciy sawar a tontu, parce que bim ñu koy may, xëy na tardivement, xaalis bi denc biñ ko dencoon, doon waxtaan ci suñu biir, ndax kenn ku ci nekk xam nga ne ñun jigéen ñi dañoo bëgg xaalis. Bim ñu koy may, campagne amul, politique amul, dara amul. Daf ñu ko may ndax ñun ñoo ko jooy suñu soxla. Jigéen ñi ñoo ma yónni, ñu jooy ko suñu soxla, mu dimbali ñu ci li nga xamante ne nii moom la ñu bëgg, moo tax mu jox ñu ko tey. Mais bim ñu koy jox, dara xewul, politique xewul, campagne xewul. Xëy nag liñ naan lu jot yomb, moo tax tey ñu def suñu lancement les lions du président Macky Sall. Mais bi ñu ko président Idrissa di jox, boobu dara xewul, campagne xewul, politique xewul. Ñun nag ñoo taamu bés bi tey ne dañ ciy gunge ki nga xam ne mooy suñu yaay, honorable député, ñu investir ko, ñu ne dañ koy woo pour mu gunge ñu, jàppale ñu ci bés bi, taaral bés bi. Ndax bu ñu ko neexoon, bu ñu ko woowee mu ne xale yi duñ ma tax a jóg, mais moom oyof na ba mel ni mbaxane. Kon yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla jàppale te taxaw ko te kàttanal ko, dooleel ko. Merci beaucoup.
Mooy ma